Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki Sénégal, bokki bitim réew, bépp jullit boo xam ne Yàlla def na nga mën a am accès ci réseaux sociaux yi, moo xam WhatsApp, Facebook, Twitter, Oustaz Abdullahi Jamilu Ndaw moo leen di nuyu fii ci Jaxaw Saalum, fas yéene wax ci benn masala, muy benn masala fiq boo xam ne ci wàllu droit islamique lay wax. Fata Sarr, Serigne Fata Sarr wuute ci ak Ahmed Khalifa Niass, ku ci nekk num àttee ci série bii nga xam ne moom lañ tuddee Wiiri Wiiri, muy ki ñuy tuddee Junior, nga xam ne ci film bi dañ ne papa ci dafa violé Lalia. Bi ma ko violé, àddina di dox ba doomam bëgg ko, loolu feeñ. Fata Sarr ne mun nañ ko may Junior, dagan na mu takk ko su fekkee ne bëgg na ko, delloo ko ci texte donte yaatalul. Ahmed Khalifa Niass feeñ ci film bi tey ci lundi bii nii may wax ak yéen, ne dafa xaraam pour Junior takk ko. Ñu ne ko foo ko teg, mu indi aayab Alquran ne auzu billahi min asheytaani rajim. Alquran moo wax ne wala tankixu ma nakaxa abaukum. Mu ne Alquran moo wax, mu firee ko nag nim ko arrangé, ne Alquran moo wax ne ñi nga xam ne seen baay yi dañ leen a xam ba noppi, nee na bu leen leen denc, xaraam na ci yéen ngeen denc leen. Mu ne xam nga moo xam ci sëy la wala ci njaalo la. Bu ngeen seetaanee ki ñuy tuddee Dadi Gueye muy Saneex, mu ne ko kon daal sama doom bu jigéen boobu xaraam na Junior denc ko. Mu ne ko xaraam na ba pare, ne ci wolof li nga koy tënkee mooy kenn du xam ndey xam doom. Ma bëgg ñëw nag ci yaatal, waaye yaatal boo xam ne bu ànd ak leeral moom laa ci jublu, waaye it mu doon loo xam ne danaa ci seet sama diggante ak sama boroom ba duma ci farfarloo, ndax awma benn intérêt ci faral kenn ci ñoom ñaar. Waaye nag am naa intérêt, jullit yi am nañu intérêt ci xam lan la ci sharia dogal te mu dellu ci li ñuy tuddee texte. May wax ne ci wàllu li ñuy tuddee ci texte ci droit islamique, Fata Sarr li mu wax mooy li sharia nangu. Ma ñëw ci Ahmed Khalifa. Ahmed Khalifa ni mu définiré baatu nikaax du noonu. Ñu baal ma, waxuma ko parce que dama koy indexé wala dama bëgg a atteinte moralu ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Texte laay wax. Nikaax, imaam Abu Hanifa bu ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, muy école bi nga xam ne mooy école sunnite yi, te ñun ñu ciy référé wu ci benn yi ci ñeent yi, muy malikiya, xanafiya, shafiiya, xanbaliya, ñoom ñëpp lii lañu indee définition wu nikaax. Xanafiya daf ne an nikaax yu aqdun yufiidu milkul mut'ati bil unsa qasdan. Xanafiya daf ne nikaax boobu Ahmad Khalifa Niass di wax, nee na li nga xam ne mooy définition bi mooy takk. Takk la wax ne moom lay tekk. Takk ci ñi ñuy takkee sëy ci sharia, nga xam ne gannaaw bu takk gi amee dana daganalal ñaar ñi nga xam ne takk nañ leen ba noppi, ku nekk mën a bànneexu ci sama wa. Kon loolu la xanafiya wax. Malikiya lan la wax? Malikiya def ne an nikaahu aqdun li xalli tamattuin bi unsa gayra muhramin wa majusiyatin wa amatin kitaabiyatin bi sigatin. Malikiya moom it boo xoolee moom ak xanafiya ñoo bokk luñ wax. Daf ne nikaax bi Ahmad Khalifa Niass di takk di wax, nee na définition bi du mooy njaaloo de, waaye nee na définition bi mooy sëy buñ takk ci ni sharia wax ne nañ ko takkee.
Buñ ko takkee ba noppi, ñaar ñiñ doon maye, ku ci nekk am droit wu bànneexu ci sa moroom. Shafii lan la wax? Shafii def ne an nikaaxu aqdun yatadammanu ibaaxatu watin bi lafdi inkaahin aw tazwijin aw tarjumatin. Shafii dafa wax ne nikaax bi Ahmad Khalifa définiré ne mun na nekk njaaloo, mën na nekk sëy, mu ne déedéet. Mu ne nikaax boobu ñu ngi liñ ci jublu, définition bi mooy boo maye ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante, gannaaw boo xamee ne fas nañ sëy ba ba noppi, fas gañ ko fas ci sharia may droit ku nekk ci ñoom ñaar mu mën a bànneexu ci moroomam. Mu ne fas ga nag mën na nekk may naa la, nga ne nangu naa, wala dencloo naa la, nga ne nangu naa, wala may ma, ñu ne la may naa la, wala baat yu niroog yooyu. Xanbaliya lan la wax? Xanbaliya def ne an nikaahu aqdu tazwijin, ay aqdin yuctabaru fihi lafdu nikaahin aw tazwijin aw tarjuma. Boo xoolee naka xanbaliya ak shafiiya ñoo bokk lu ñu wax. Xanbaliya moom it li mu wax mooy nikaax bi Ahmad Khalifa wax, encore une fois ma di ci dellu si, ne définition bi mun na nekk xam jigéen ci lu dul denc wala denc. Mu ne li muy tekki kay mooy définition bi mooy ñaar ñuñ maye ci sharia, bu ko defee gannaaw bu ñu leen mayee, ku ci nekk am droit wu bànneexu ci sa moroom. Léegi nag ñu ñëw ci aaya bi mu indi. Dafa wax ne wala tankixu ma nakaxa abaakum bi alquran wax, nee na mu ngi ci namm, bu ko neexee mun na nekk njaaloo, waaye mun na nekk yi tamit sëy. Qurtubi yu waxut loolu. Déglu leen bu baax lii nga xam ne moom laa leen di wax. Maliki ak Shafii bi ñuy indi aaya ba, ñu sukkandiku ci ni ko Qurtubi yu firee, te Qurtubi yu ci ñi firi alquran te ñu nangul leen ci aalamul islaam yi kenn jiituwu ko ci. Daf ne wala tankixu ma nakaxa abaaukum, maanaahu laa tankixu man aqada alayha abaaukum, wa huwa yufiidu anna man zana biha abuhu laa taxrumu alayhi. Qurtubi yi dafa ne alquran daf ne bu leen denc, bu leen takk ñi nga xam ne seen baay mosoon nañ leen a takk ba xaraf ak ñoom. Xaraf ak ñoom mooy ba ànd ak ñoom ci lal. Mu ne li wa huwa yufiidu anna man zana biha abuhu laa taxrumu alayhi. Mu ne aaya boobu kon liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne sa wayjur wu góor njaaloo na ak jigéen, njaaloo ga sa wayjur wu jigéen wu góor njaaloo ak jigéen, nee na du tax mukk ñu ne la ndaw si xaraam na la yow gannaaw boo ko bëggee. Te encore une fois, boroom xam-xam yi xam nañu kan mooy Qurtubi, xam nañu tafsirul Qurtubi, te Qurtubi lii mooy li nga xam ne loolu moom la Qurtubi wax ci aaya boobu Ahmad Khalifa firee nu dëppoo ak bànneexu bakkanam. Waaye ñu ñëw ci Aïchatu umul muminin. Bu ñuy wax sharia, encore une fois, texte la ñuy wax, texte. Bu maam góor waxee, Abdoulaye Jamil Ndaw su waxee, wala Ahmad Khalifa wax, wala Cheikh Sidil Hadj Malick wax, wala beneen kilifa diine boo munta jël wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kum mënti doon, dañuy xool ndax lim wax dëppoo na ak texte. Bu dee yonent bi mosta wax loo xam ne dafa contradictoire ak texte coranique, ñu di ko wax aaya alquran. Amul boroom xam-xam yi kenn koo xam ne da nga wax lu contradictoire, te mooy lu wuute ak verset coranique muy texte, wala mu wuute ak xadis, te xadis ba ñu mën koo càmbar ci ilmul xadis muy mustalahul ahadis bañ nangu ko, nga wax lu wuuteeg ñaar yooyu, jullit yi di la nangul la nga wax, waaye dañ la koy delloo, duñu ko nangu. Aïchatu umul muminin dafa wax ne qaalat su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an rajulin zana bi imraatin fa araada an yatazawajaha aw ibnataha, fa qaal laa yuxarrimu alxaraamu alxalaalu, innama yuxarrimu ma kaana bi nikaaxin. Aïchatu umul muminin, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la jëlee, soloo nañ jëlee ci moom, mu ne man toog naa ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés, am ku ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés ne ko waaw, benn waaye ngi nii bu njaaloo ak benn jigéen, léegi bi mu njaaloo ak moom ba pare, ba ku nekk xam moroomam, ndax dana daganati ñu sëy?
Wala mu sëy ak doomu ku jigéen ki mu njaalool, ñu di ca déggee it, wala mu sëy ak doomu ku góor moom ku jigéen ki, doomu ku góor ki njaaloog moom. Lan la Aïchatu ummul muminin wax? Aïchatu ummul muminin ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim tontu ci loolu biñ ko ci laajee, dafa ne def lu xaraam manta tax la daganoon xaraam. Laa yuxarribu alxaraamu alxalaal. Maanaam lu xaraam nit ki def ko manta tax ñu sanctionné ko ne ko lu xaraam lii nga def tax na li la daganoon xaraam na ci yow. Mu ne innama yuxarramu maa kaana bi nikaahin. Mu ne kiñ na la xaraam na ci moom nga denc ko mooy diggante boo xam ne sëy dafa dox ci ni ñuy définir sëy ci sharia. Kon ñu wax ne lii du lépp sax, waaye lenn la ci wax yi fuqahaa yi, muy boroom xam-xam yi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci mazhabul malike, muy imam Malik, ak mazhabu xanafiya, muy imam Abu Xanifa, ak mazhabu Shafii, muy imam Shafii, ak mazhabu Hanbali, muy imam Ahmed Ibnu Hanbal. Te ñun nag ñu ëpp ci alamul islaami yi, rawatina Sénégal, bu ñuy wax ci ñooñu la ñuy dellu, ci la ñu sukkandiku suñu atte yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Mbokki jullit yi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk ci internet bi ak réseau, ngeen mandaxle ko, ngeen xool, bu boobaa di ngeen xam ana lan mooy dëgg gi. Kon dañuy wax ne Ahmad Khalifa Niass daal wax na rek waxee bakkanam, ba muy indee lu gën a wér texte yi nii ñu gis, su boobaa dinañ am humilité gu toll ni nangul ko ko. Waaye nag gisuñu lu gën a wér mukk texte yi ñu gis, muy Alquran, muy sunna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.